Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Wërsëg moom ba mu lekk si wërsëgam, ba mu sëy am ay sët, bañ leen di ñaanal ay jëkkër ay jabar, ñu leen koy ñaanal bu baax.
Kon le 16.
Parce que kii nit ku baax la. Man ku ma jàpp rek du si man, si yow, si moom la, sa moom moo baax. Comprendre, maa ngay ñaanal bu baax a baax bésu jàmm, kenn bañ a manqué, ñëpp a ñëw ñu def ngeen lu ne, incha Allah.
Dañuy ngénte le 16, le 17 ñu dem voté ji ah.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee.
Suñuy député ah.
Incha Allah.
Noonu la demee. Modou Anta borom le 16 ah, yàlla nañ ci yegg ak jàmm mon frère. Waaye tey nga nekk Lansar, dëkk Bargny, doon ànd ak ki nga xamante ne moo di waa Lansar, ngeen dëgmal bés bu mag le 24 novembre seen diggante ak Modou Lo, Modou Lo Siteu, naka ngeen koy waajee?
Alhamdulilah, mooy day ñaanal Siteu yàlla may ko ndam, ndam bu sedd guy bu mu dul gaañu. Ñun loolu rek lañ koy ñaanal, parce que Siteu woo fa dëgg yàlla roi des arènes mooy bor bi mu lebal Fodé. Si nga àndaa sa xarit mu génn àdduna, koo xam ne boo koy fay du gis du wax, kooku yomal xiyaam dañ ngeen di daje nga yëkkati bijou boo ëpp 50 millions muy kër may ko yaayam si ji jamono lu mel ne mbër mosul def, mu yëkkati ko moom Siteu, mbër mu ndaw def ko, fay gi roi des arènes rek la, du leneen. Waaw, man loolu laa ko waxoon sa commencement ba, te moom laa koy wax ba tey, fay gi roi des arènes rek la.
Adversaire bi ndax dina yomb?
Mais Siteu nga xam ne yàlla mu ngi koy fay lu affaire boobu, si defet la jóge contre Lac de Guiers, ñëw bëre roi des arènes, waaw.
Mais Modou ak Siteu, ñu bëri def analyse ci lamb ji, wax ci lamb ji, jël li nga xamante ne moo di favori bi à 100 % jox ko Modou Lo.
Waaw, mais sant yàlla, favori taxul daan. Man Siteu mooy sama favori, moom laa ko jox. Man laa wax na waa làmb jox Modou Lo favori, mais man Siteu laa jox favori, waaw.
Nan ngeen ko nar a yebee ci bés boobu? Da ngeen di xeexloo Siteu wala ngeen koy bëre?
Non, lu mu laaj rek, moom miy bëre moo xam lu bés ba laaj.
Mais ak fi Modou jugee ak moroom yi fi jaar xeex ak moom.
Bés dang Bés.
Gis nu mu demee, da ngeen xeexloo Siteu.
Bés da nga say indi xeex mu jeexee bëre, bés da nga say indi bëre mu jeexee xeex, waaw.
Bi nga xoolee shooting yi, xool seen état de forme ñaari mbër yi, loolu gis?
Am ngeen ne Siteu kenn mënul taxaw ne Modou Lo ko ba doole. Mënoo leen a taxaw ne Modou Lo ko ba doole, ndax liggéey na lii mu war a liggéey si magu si kanam ak Sénégalais yi. Sénégalais yi xam teg si seen bët, si jugel seen bopp.
Mais ñu bëri ne Modou moo ko gën a pare, moo ëpp doole.
Pare mooy ban façon? Pare si lan la? Si wax wala si lan? Lan mooy pare? Dañ jàppante nga gis ko, dañu leen boole ñuy entraîné, dañ leen boole ñuy yëkkati musculation. Pare bi fan la ne? Ñun ñu ngi si ginnaaw Siteu di ko ñaanal yàlla may ko ndam, waaw.
Lamb ji xalaat nga mystique feeñ?
Bu baax.
Mën ngeen a jàpp Modou ci mystique?
Waaye non, pas jàpp, mais pour mystique, lamb ji toll ni royal, combat royal, non, loolu mystique man sa bañ a am. Ku ko wax sax da ngay nax sa bopp. Ku ne combat yi mënul am mystique sax da ngay nax sa bopp.
Waaw, day am.
Ñu wuree si bëre Modou ak Siteu wala wuree.
Mais si bëre lay jeexee, ndax kenn ku si ne mënoo jàpp sa morom si gàllaaj. Si bëre lay jeexee.
Ñu wuree si bëre parce que déggoon nañ Boy Niang.
Ma ne bés bu mag.
Bu ñu defee ndox
bés bu mag, bés bu mag si la mbër mu mag di daanu. Est-ce que dégg nga li ma wax? Bés bu mag si la bés bu mag mbër mu mag di daanu. Yow ku ne la woon Yékini du yóbbu roi bi, di nga gëm? Man day ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Ndax bu daanoon Balla Gaye bàyyi kan yóbbu na roi bi. Dem naa dem ba Yékini yéen journaliste dañ ko ragal a poser question. Ndax philosophie bi mu doon waxee. Da nga koy wax daan, da nga koy wax daan mu ne la man gëmuma daanu. Daan laa gëm. Bu pare day daan laajaat la question bi yow journaliste bi nga doon laaj. Mais daa dem ba nit ñi gëm ne kii gëmul daanu. Mu taxaw na dem leen si sëriñ diw laa tuddoon nangam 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 boo leen demee sëriñ yi. Comprendre nga? Kon kooku mënoon na boppam. Muy seul roi des arènes bu manqué wul dara si bëre, si doole, si gàllaaj, si technique, si lépp. Ab roi dootul mel ni Yékini. Di ko de.
Ndax d'accord nga ñu ne Siteu bu agressé wul Modou dàq ci kawam du ko daan?
Gëwuma loolu.
Loo gëm?
Déedéet.
Loo gëm yow?
Jàpp nga daan kese laa gëm. Yooyu yëpp ay théâtre la.
Da ngay benn benn loolu mu xalaat jël taawam ci
Waaye déggoo li ma la nii mu bëre contre Papa Sow lay bëre daan Modou Lo. Amaatul leneen.
Ah.
Waaw.
Siteu nee na ko bii du yooyu parce que ñu bëri nee nañ Ama moo gën a ës, Boy Niang gën a ës.
Mais bëre yi bokkul. Bëre Ama, bëre Siteu yëpp bokkul. Déggoo ma de. Siteu du ñu wax li muy bëre fii, mais bëre yi bokkul. Waaw. Te waa Sénégal dinañ taxaw fii na Siteu mi est-ce que nit la?
Kon si li ngay wax nii daa mel ni dañ ko gëm de.
Lu leer fu leer laa ko teg. Ndam nag Yàlla moo ko yor.
Modou mi nga xamante ne
Mooy xool ku ko neex mu jox ko. Mais dama na Siteu di ngeen toog fii ngeen ne kii est-ce que nit la?
Xeetu bëre
Non, non, loolu du ma ko tekki de. Gisuma ku ko daax a bëre si làmb ji. Man laa wax. Déggoo ma de. Depuis xale ñoo xale ndoog depuis de ndoog ma xam yéen qualité moo nekk si moom. Comprendre mu doon nit koo xam ne xol bu rafet a rafet a rafet la yor. Xol bu rafet la yor. Ku mu àndal, ku mu àndal yow yaay des, mais moom day wàccoo yow. Nit ku rafet xol. Waaw, li may wax nii man naa ko seede si moom. Waaw, nit ku ñàkk ci ñaan, maanaam li mu am nii xolam la ko Yàlla fay si làmb. Ku mu gis si làmb yéene ne la jàmm. Waaw.
Ngay wax lan waa Parcelles?
Man ab lébu la ma, man du ma coggu kenn. Déggoo ma de. Ñun suñu deret sax day bañ loolu, ay coggu ay nit. Déggoo ma de, wala topp nit. Non, ñun duñu façon boobu. Man Siteu bu dul làmb fréquenté wu ma ko. Mais xam naa ne nit ku baax, ku am xol, ku gore, ku am yërmande si doomu aadama, xam naa loolu si moom. Parce que dundu nañ ma moom.
Boo ko doon dolli wala nga koy conseillé si làmb ji, loo koy conseillé?
Siteu mënuma ko conseil si làmb. Déggoo ma de. Man dama ne kaan lii ne si moom di nelaw naka yee, loolu laa koy wax.
Modou Lo boo ko respecté di nga ko daan.
Déggoo ma de. Siteu li nga doon def à Baye Ndiaye di ko defaat Nëkkëree la di ko defaat Super Étoile, lii ne si yaramam naka yee. Moom saa yu bëggee mu yeewu mu yeewu. Waaw.
Modou Lo boo ko respecté di nga ko daan.
Mukk. Modou Lo kenn du ko respecté si biir làmb. Ku ko respecté may nga ko ndam. Kenn du ko respecté sa ay signature.
Mais ñu bëri nag dañoo gis ne respect dafa am seen diggante Siteu dafa
Tey da nga war a dindi ba mu set. Dafa war a fekk Modou Lo mu jëlañ ko sànni ko fële. Indi combat bi tension.
Man su lay wax ni.
Billahi.
Xarañ loo ngay wax de.
Daa war a fekk Modou Lo mu jóg mu jëlañ ko sànni ko fële. Bu laajee mu dugg tànk yi sax mu dugg tànk yi. Combat loolu la laaj.
Mais kersa gi lu mu ko mën a yàqal?
Biir wi la ko war a indil bu dul jee biir wi.
Ah.
Waaw.
Modou ba biir bi safati na ko. Ah yow Modou Safati na ko.
Du bii de. Du bii de.
Ah.
Du bii de. Stade bi li muy rëy lépp Siteu kese ka mos a feesal. Xoolal li muy rëy yëpp Siteu kese ka mos a def cat ba cat. Moo Papa Sow bu njëkk bi. Image yi mu ngi fi. Ku mu nee nga dugg YouTube nga xool. Siteu seul moo ko mos a def noonu. Balla Gaye bëri na fi, Modou Lo bëri na fi, Boy Niang bëri na fi, Ama bëri na fi. Moom seul moo ko mos a def noonu. Moo contre Papa Sow bi yàqu. Waaw.
Kon fu ne Sa xel
Am sa vaar nag na dem xooli combat boobu.
Mais duñ la vaar si lamb.
Waaw ah.
Lamb ji kenn du la si vaar.
Wax mu am suñu borom la ne. Déggoo ma de, déggoo ma ne la ndam Yàlla moo ko yor. Est-ce que comprends nga? Mais ñu ngi ñaan, ñun suñu yéene mooy Siteu am ndam, waaw.
Kontaan naa moom.
Jaajëf.